Asalaamaaleykum suñu mbokk internet bi Sans Limites, mbégte ak kontaante li ñu àndal saa su ne di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Waaye tey dañuy seet ki nga xamante ni, macha Allah, ñëpp rafetlu nañ taxawaayam ci yoonu murit, ñu koy wax Serigne Mame Mor Mbaye. Yoonu géej gi moom lañ koy faral di dàkkantale, macha Allah. Alors moom lañu seet si tey ci këram, fas yéene seq ak moom waxtaan, waaye nag war a waxtaane li nga xamante ni moom mooy ñëw Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Yàlla na fi Yàlla def mu yàgg fi lool te wér. Kontaan nañ, réew mi yëg nañu bu baax a baax ñëwaayum fi nga xamante ni moom mooy Ndakaaru. Waaye loolu yëpp di ay loo xamante ni bëgg nañu ko waxtaane. Balaa ñu sori nag ci waxtaan bi, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi Sans Limites, ñëw ci yaatal bi. Serigne Mame Mor, maa ngi lay ziar, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoo ko waa Sans Limites.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, jërëjëf, noo ngi lay nuyu di la santaat bu baax a baax ci déplacement bi nga def ñëw fekk nu fii, waaye itam di am mbégte ci say téléspectateur ak say téléspectatrice, di nuyu réew mi ak bitim réew, di ñaanalaat nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom defal ko 100 at ak lu teg ba yoonu sëñ Tuubaa yi lim ci nasal ak mbégte mi jaam ñaam ci moom mu àggale ko. Di siyaar bu baax jëwrinam sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abdou Khadre, di ko ñaanal ci taxawaay bi moom itam mu matale ko. Waaye nag siyaari murit yi ak cantuk murit yi ak jaajëfal murit yi noo ngi koy teg ci jëwriñ ji nga xam ne moo am jaajëf te bu ko amee murit yëpp am ko, muy sëñ Ahmadou Mbacke yu fay, di sunu représentant, di sunu waajur, waaye itam di sunu lépp.
Macha Allah, nga bokk ci cellule de communication bi, bokk ci organisation bi, ci ñëw bi, macha Allah. Alors li nga xamante ni moom laa leen njëkk a laaj ci ñëw bi, bonne appréciation déjà nga am ci ñëw bi bala ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy li ci toftalu ñëw bi déjà?
Waa, appréciation bi mooy ki ñëw bi njëkk mooy dafa mës a ñëw toog bi ñu yëkkatee Masalikul Jinaan ba mu nekk autour de Sénage, nga xam ne rez-de-chaussée bi jóg na, mu ñëw booba sëñ Sidi Muxtaar a ko yebal, mu ne suuf si laa waxal, suuf si nee na naqar gu mu amoon ci bi sëñ Touba ñëwee Ndakaaru ñetti guddi bi jumaa ji taxawee ci kawam, bég na mbég mu toll noonu. Mu ñëw ba inauguré ko, 2 ans yëpp Sénégal nit ñi sañatuñoo daje, kenn ku nekk ngi làqu sa morom, ñu naan restez chez vous, nañ déglu docteur yi li ñu wax, masque yi takku, ñu ngalaab gémmiñ yeeg bakkan yi. Tubaab yi wan ñu ay vaccin ba tàyyi, gis naa ko piqûre vaccin tubaab yëpp faatu. Kon dem nañ ba xam ne loolu du solution. Moom yi moo toog ba yàgg daal di ne le 11 na ma ñëpp fekk ci penku jumaa ji, ndax nawet bi cate na te mbas maa ngi fi. Nu jàng xasida ba ngoon, ñaan sunu borom loolu jóg fi. Mu jaaxal tubaab yi, jaaxal àddina, loolu nu mën a nekke. Biñ ñu joxee xasida yi nga xam ne moo raw vaccin, loola daa dal di randu. Murit bu ne nag am cofeel ak jullit yi, même les chrétiens am cofeelu jàkkaarloog moom ne ko jaajëf. Moom mu ne sëñ Mbàkkiyu, su ma ne woon na Ndakaaru gépp ñëw, ñëpp fekk si ma, waaye bàyyi leen ma fekk si leen, dinaa leen gane ñetti fan. Ñetti fan yooyu rëy lool nag ci ñun, mu jomb nu nag. Moo tax bi may romb ànd ak jëwriñ di dugg ci biir néegam boobu, maa ngi naan ko Mbàkke noo ngi jéggulu, am na lu nu jomb. Mbàkke noo ngi jéggulu, di jéggulul taalibe yi, waaye noo ngi sant, am na lu nu jomb. Kon guddi yëpp maamam fanaanoon fii, ay ràbb di ko jam, wecc na fauteuil bañ ko tegaloon. Ñu fay ay nit alal ju bari, ñi doon ay espion, ñi doon ay tubaab, ñi préparé ay soldaar di bundu xataal maamam. Waaye maamam ma ne woon yéen murit yi, sama yoon wi bu ma ñibbee Tuubaa saxaar gi doo ci fu jóg bu boobaa. Jumaa ja dana taxaw, saxaar yi yuuxu, robinet yi wala ngaan kenn dootul waaxu.
Sàndarma yii ñooy taxaw mbooleem yoon ya, ñooy raw samay murit keroog ñoo buur ya. Wa maskani salli minal fujaari waw nu ala ahli bi maa in jaari. Dal na Seex Ahmad Jóob ma dëkk Ndar, yaay sama seere yaag sëñ Mbàkke Badar. Loolu bu sëñ Muntaxa ñëwaatee, ràbb ya ñu fett ko, wecc ko photo yu nooy, tumu rankeeg sëñ Tuubaa ga wecc milliard. Attention, maa ngi doog a gis milliard ñu jox ko ko, mu ne sëñ Basiirum sëñ Abdou Xaadir. Maa ngi ci sax waxaale ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi di fen ak lu ne ñu koy def te xamuñ ci dara. Ñu naan milliard bi sëñ bi da ko delloo. Déedéet, dana sëñ Basiiru liggéeyam sëñ Tuubaa na dugg ci liggéey sëñ Tuubaa, na dem ci compte bi. Milliard ci banque lañ ko xamoon, mais milliard ci saak yoonu muritu ko ma sa am. Les quatre valises, benn bu ci nekk def 250 millions, ñu koy compter suba ba ngoon. Seex Basiiru toog, waa banque ñëw, ñu def ko ci ay saak, sécuriser leen, ñu yóbbu ko dencal ko sëñ Tuubaa ci compte bi. Loolu dugg mbàkk yu yéene ci murit yépp, yéene ci taalibi sëñ Tuubaa yépp. Lii laa ci jànge. Beneen bi ci topp, njaay yépp a jar.
Alors dinañ ñëw ci njaay yi, mais benn fait bu marquant, bu marqué Sénégalais yu bëri. Ñu gis benn gendarme di yor ndox bi ci biir nit ñi di ko séddale, muy loo xamante ni lu raar la, wala sax daanaka image boobu marqué na daal réew mi. Loolu noo ko yëgee daal?
Kooku murit yëpp maa ngi ñaan ku ko gis jox ko àddiya, ndax daa dëggalaat waxi sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ay sandarmaa ko fi jële woon, tey ay sandarmaay séddale ndox yu taalibeem yi naan. Loolu moom bi mu koy def sax gisu ko, gisatul ne tenue la sol. Gis nga, maa ngi ciy interpellé sax tuuti côté état bi. Léeg-léeg ñu gis benn militaire gis sëriñam wala mu xas mu yëg xasida, dootul yëg ne tenue la sol. Nan ko ko baal te xam ne yëg-yëg la. Loola chrétien bi mën na koo yëg ci église, doon militaire wala dara, tijaan bi yëg ko ci leneen. Loolu aussi day am. Mais geste bu noble boobu ab policier def ko ou gendarme, loolu boo gisee nit ñi sànni ko, dañ koo bëriwut a gis. Kooku dafa am luñ ko fa indee woon, mu dem ba def liggéey boobu ba mu mat, parce que xaddamu fa, nit jooyu fa, kenn jàmbatu fa. Kon police moo nu encadré ak gendarmerie ak corps yi mel noonu, sapeur, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Léegi nag ci biir loolu nag, moom mu dem ba xalaat ne mbuusum ndox mi xaaral ma jox ko taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ne maa ngi leen di garder te ñu ngi ci naaj wi tàng jër. Noo ngi ñaan ay garaatam yokk ci barke sëñ Tuubaa. Rafet na, image bu raar la, waaye nag man de bu ma doon président tey, dama ko ci décorer lu yokk garaatam, te yàlla na am garaat barke sëñ Tuubaa. Te maa ngi koy ñaan président Macky Sall ndax sama xarit la.
Alors di leen fàttali nag, comme dañu fee ñëw daal di fi fekk ñi nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Kane, di jarbaat ci nga xamante ni moom mooy Mbackiyou Faye, moom tamit également bokk ci cellule de communication bi. Dina participer ci biir émission bi, mais professeur Mamadou Niang également dina indi ay leeral ci par rapport ak yenn information yi nga xamante ni ñu ngi koy véhiculer depuis presque quelques jours, ñu ngi koy véhiculer. De façon moom dina si ñëw, mais bu ñu avancer un peu, milliards yi nit ñi bëgg nañ ci lool, waaye nag ci biir milliards yi dafa am Serigne Mbackiyou Faye dafa taxaw daal di gërëm Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ci biir waxam mu gërëm président Macky Sall. Ci ginnaaw bi ñu bari génn di ci gisee neneen. Ñenn ñi daf koy politiser, ñenn ñi ne mënoon na wax rek Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jërëjëf, bañ ci teg président Macky Sall. Déjà nan nga ko gisee loolu ak gis-gis yi?
Sëñ Mbàkke yu ay doomam biñ dajalee seen addiya indi ko sax gërëm na leen. Jarbaatam bii bi mu joxee addiyaam gërëm na ko. Man bi ma joxee sama addiya nee na ma gërëm naa la ci turu sëñ bi. Du Mbàkke yu mooy gërëmaate, c'est Sëriñ Muntaxa mooy gërëm. Mbàkke yu kàddug sëriñ bi la yor, sëñ bi ne ko ku ci jëf sant ko. Xanaa seetaanu leen CRD bi wala premier bi jëwriñ di def point de presse, sëriñ bi nee na nangama. Gis nga ñun ñi nga xam ne ñoo newoon ci réunion yi, jëwriñ dóor rek la ñu deful information bu leen ko génne, parce que bëgguma def lu jiw ak sëriñ bi. Léeg-léeg mu woolan mbaa waxu leen nangam. Am na loo xam ne na yem ci suñu biir, am na loo xam day tëjoog ñun wax ko parce que bëggut a jiitu sëñ bi. Ab taalibe sëriñ Tuubaa la, bëggut koo jiitu.
Ku indi gërëm na la. Pala Samb, maire de maire Point 1, bokk ci Yewwi Askan Wi, di Baye Fall, bi mu indee xéewalam, ñun ñii ñoo ko teeru, dañ koo gërëm. Am ñu indi gileem, ñu gërëm leen. Am na koo xamante ne kaa ñaari keesu kanet la indi, jëruñ ne indil indil micro bi, ñu gërëm ko. Waaw, léegi te lu ko jiitu, parti opposition bi ku fa ñëw da lay gër, boo ko waxee kàddu nii laa gisee Masalik, ñëw naa ci nangam, mu delloo lay kàddu.
Dafa am solo, xoolal xoolal caméra bi.
Waaw, képp koo xamante ne da nga faa ñëw, mais dina ne la sant naa la ci turu sëriñ bi, ndax sëñ bi ne ko ku fi ñëw ak mba yiw ak mbaax gërëm ko. Comme nag ñun ñii di ay citoyen ordinaire, doon tax ay taalibe Serigne Touba jege ko, ñoo mënoon a indi, mun nañu xam delluwaat leen uti dolli doylu ma. Asamaak nag le chef suprême, président Macky Sall mooy président de tous les Sénégalais.
Mais ci biir doguma la, ci biir gërëm bi dafa am ñu gisee ni surtout moment bi nga xamante ni mi ngi wax ku ñu jàppale ñu jàppale la. Ak mbir mi ak yi nga xamante ni daanaka mi ngi doon xaw a laal, wala sax ñenn ñi jàpp ni dafa doon wax ni président Macky Sall réalisation yi nga xam ne def na ko, wala jàppale bi muy jàppale yoonu murit di lu ko war nag naturellement. Ni mu ko doon gërëmee noonu dafa rax politique.
Loolu mu doon wax, waxaat naa ko. Ku jàpp Serigne Touba ñu jàpp la, ku ko fi ni ñukk nu ne la fi ñël. Macky Sall ñaata at la mag la mbàkk yu fay ku mu mës a yebal mbàkk yu dina ko neel président na am sëriñ bi rek am nu. Te maa ngi ko koy waxaat, président bu nu utal sëriñ bi, bu fekkee looloo déranger nit ñi, ñun murit yépp dinañ toog di déglu sëñ mbàkk yu ñun laa wax de, li ko sëriñ bi sant dinañ ko def. Xam nga ne man mosuma jàppale Macky Sall, xam nga loolu wax naa ko fu ne, mosuma ko votel, ay nitam di samay nit. Waaye bu ma waxuma la mbàkk yu fay, waaye su ma fa doon dem di ko jàppale, du ma tàggu ma Samba, du ma tàggu ma Demba, parce que citoyen laa, am ab carte, dëkk fii ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñi ngi kaas, amuñu néeg biir Ndakaaru, amuñu néeg Sénégal, tekkiwuñ fi dara. Fii nga dugg lan la? R+2 maa ko moom, di sant Serigne Touba. Sama kër gii ku sa ba ci sama yaay, ki ma neex lay votel. Koñ bii li ma neex la ñuy def. Xam nga lu tax? Dama leen koo ji. Loolu nag lu ma ko ji ji nit mbàkk yu fay ji nañu lu ko raw ñun. Bu bëggoon réew mi ñu jox ko ko nga naan lan jëwriñ.
Mais xam nga Macky Sall.
Képp nag ku toog ci télé di ko attaqué ndax réewande, ah, looy jaay am na ku ne fi moom ëppale lu ko fuuf, waaye taalibe gee tax. Am na nag ñu ma gis ñoo xam ni barke Cheikh Ahmadou Bamba topp nañ ma 2 ans na ma jëwriñ recevoir, ma naan leen corona bee tax mënta recevoir kenn. Waaw.
Lu mu recevoir.
Waaw, ñu mer. Am na ñoo xam ne mosuñoo def dara ci Masalik. Jëwriñ bi mu def tey bu fe man d'accord naa, bu nit defee lu baax nee ko baax na, bu defee naka loo xam te xalaat nga ni lii du yoon sax nga génn. Waaye yow yaa ngi toog rek yor tawate xol ju yàgg, iñaan, jalousie, rëy, soxor, di xaar ne kii naa xaar rek, donte mi ngi def lu baax ay at ba ma am benn bis, benn occasion rek. Fi mu ne nii man ñun.
Daal gaa dañuy xaw a profité si occasion.
Non, occasion dañuy profité si occasion parce que problème bi tollul noonu. Lan la yàq? Macky Sall bu ñëwaatoon suba Masalik, sëñ Muntaxa ne sant leen ko, du ma yem ci sant ko, dama koy feccal. Ok.
Macha Allah, ñu ñëw ci wàllu morgue bi. Xam nga Massalikul Jinaan, macha Allah, di ndamal l'islam, di ñu def ci ay milliards, ñëpp rafetlu ko, jullit yi, chrétiens yi, ñëpp rafetlu ko. Ñu ñëw, président Macky Sall ni dinaa defar morgue.
Waaw.
Ñeneen jàpp ni pourquoi ñu mbir mi toll fii ba pare ñu wax naa defar morgue.
Xam nga ñiy wax loolu dañoo foog ne Macky Sall mës ta def dara ci Masalik. Taliya moom la.
Ah d'accord, tali moom moo.
Éclairage bi moom la.
4 milliards la def Masalik. Assainissement bi moo ko fa def. Te loolu dafa waroon a génn ci suñu devis. Mu ne dinaa ko def gratuite. Mosu faa ñëw. Mosu koo wax fenn. Te nun li Mbàkke yu wax moo am, nayunu, soxorunu, dofunu, iñaanunu. Bu ñëwaatee ba xool gis na lii war naa am nangam, mu wax ko. Et puis lan lay déranger ñeneen ñi? Macky Sall moomul Masalik. Dafa ni bëgg naa fee def nangam. Gis nga bu ko sëñ bi validé dañ koy def. Bu sëñ bi nee la des ca pàkk ba def leen ko dencukaayu ngooñ, loolu la ñuy def. Yoonu murit amuñu ñun décision, c'est Serigne Mountakha qui décide.
Macha Allah.
Léegi nag toog ci sa télé écran yomb nga naan lii waroon a am, c'est-à-dire nangam, te yow benn mante fraîche sax joxe woo ko ci jumaa ji lañ dut nangu. Loolu moo am.
D'accord.
Sëñ Mountakha mooy wax. Bu ne woon daaneel leen quatre soroor yi, defalaatal ma yeneen soroor, suba nga gis bulldozer yi taxaw. Bu nee na kër sëñ Tuubaa gi jóg, kër gi day jóg. Mag président Macky Sall dafa ñëw ne lii laa bëgg, poste de santé ak morgue nangam ak nangam, wax na. Bu fekkente ne ni neex na sëñ Mountakha dañ koy def, bu ko neexul du am.
Macha Allah, macha Allah. Di leen fàttali nekk Serigne Mamor Mbaye la ñu seet si, moom la ñu seet si, sekkoon ak moom waxtaan. Dégg nga ni mu waxee ci gis-gisam, moom mi nga xamante ni bokkoon ci ñoon gérer organisation mooy cellule de communication bi. Waaye nag di leen fàttali nag Sans Limites, ñun demoon nañ fi nga xamante ni mooy Masalik, di loo xamante ni tamit bëggoon nañ ci trop bi ñu fa demee. Au delà de boobu sax demoon nañ ci li nga xam mooy Laylatul Xadri, di jaajëfal ndax koor ga ci Laylatul Xadri dañ faa ndogoo. Loolu tamit foog ñu wax ko. Jëf yooyu man def naa fa presque une semaine di fa jaabante, ma gis fa ay yu yéeme, jaamu Yàlla yi di am ay problème ndogu.
Gis nga loolu.
Ndakaaru loolu moom bëgg naa nga wax ci.
Gis nga loolu, gis nga loolu li muy rafet rafet ak xasaayu door bi mu fi defoon ak nangam la, am na koo xamante ne nii gis naa ko mu génn te mës ta wax ci loolu.
Waaw, parce que
nga xam ne kii am na lu ko naqari lu yàgg.
Li ma la si
Am na ñoo xam ne nag milliard bi moo leen déranger moom.
Li ma la si dolli rek muy jour dama taxaw foofu ndogu fekk ma ko, ma gis ay ambulant, macha Allah, parce que jaar naa si ambulant, ma gis ni ñu sonnee, ni ñu ñëwee.
Xoolal.
Xewlu fa.
Xoolal.
Loolu moom bëgg naa.
Bu la fa, waaw, ndog bu la fa fekkee ak lu dul loolu. Masalik Tuubaa la ci ñun.
Macha Allah.
Masaalikul Jinaan Tuubaa la ci ñun. Pàkk la woon boo xamante ne ni ko sunu borom dencee woon dafa ëpp. Gis nga ni Tuubaa mel. Benn borne bi mooy Jolof, fa Jolof yem fa la benn borne bi tàmbalee. Beneen borne bi fa Mbàkke yem muy Bawal, fa la benn borne bi tàmbalee. Beneen bi fa Njàmbur yem muy Daaru Muxti mooy troisième borne. Quatrième borne mooy Kayel, fa la Saalum yem. Lii des kenn mësu koo yilif, kenn mësu koo moom, mooy Touba. Masaalikul Jinaan, sëñ Touba mës ta moom lu nit mës a moom. Masaalikul Jinaan gii, benn borne bi fa la meeru HLM yem. Borne bi féete nii mooy meeru HLM. Bi ci topp mooy bu Grand Dakar, bi ci topp mooy bu Point E, bi ci topp mooy bu Médina. Li des mooy Masaalik, kenn mësu koo yilif. Fii nag ku fa dugg tawat jeex na ci yow, xiif jeex na ci yow, njàqare jeex na ci yow.
Macha Allah, macha Allah.
Benn njiit la am mooy Mbàkke yu fay. Kenn lay déglu muy sëñ Muntaxa. Benn Mbàkke, benn sëñ Muntaxa ni ko jërëjëf nag. Bu ko àdduna bépp ne woon déedéet, benn jërëjëfu sëñ Muntaxa jee ko gënal. Bu ko àdduna bi yëpp ne woon waaw góor, te sëñ Muntaxa ne ko kontaanuma, Mbàkke yu danaan ja yàqu naa, te sëñ Muntaxa nee na ko jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye coowu picc yi, Maam Mor Mbaye sax dérangé wu ko, waxuma la ak Moustapha Kane wala Mbàkke yu fay.
Parce que dañu bëgg dalal.
Li may tëje daal mooy sëñ bi nam nañ ko. Waaw, daa wéetal Ndakaaru. Waaw, doyalu nu, dolli noo Mbàkke la ñu defaloon doyunu, dolli nu, dolli nu Mbàkke. Bu ñëwaatoon ñu gën la waat ko président, ñëwaat ñu santaat ko sant bu raw. Masalik dafa amul ay dañoo ne kenn du fa tëgg ay tamaak yooyu, waaye bis buñ ma ko indiloon fii nga xam ne caaro yi amul yooyu, sabar yi laay wax ñu ñëw ñu sant ko, waaw.
Man la concerné.
Alors dañuy continuer waxtaan bi ak ki nga xamante ni moom mooy professeur Mamadou Niang, bokk ci cellule de communication bi, yoroon ci wàllu organisation également. Mais balaa ñuy sori ci laaj bi nga xamante ni bëgg nañ ko laaj, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mook internet yu Sans Limites. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Bismillah, barka borom Tuubaa. Waaw, Cheikh bi, ñu ngi lay ziare. Ñu ngi ziare mbokk yi seetaan ci internet bi ak fu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, incha Allah.
Alors bu ñuy wax ci côté bilan ci côté peut-être comptable wala en quelque sorte côté organisation, ban lan nga ci wax?
Waaw, dina compliqué nag def ay bilan, ndax xam nga liggéey Sëñ Tuubaa amul coût. Sëñ bi boo koy liggéeyal da ngay dépenser sans compter. Kenn mënu la ne màggal Tuubaa temps lañ ci def ci xaalis, wala nganu sëñ bi temps la ci xaalis, ndax bu doon 10 milliards it Sëñ Tuubaa jar na lu ko ëpp. Ndax ki ngay wàññanteel mooy ki nga xam ne da nga amuk payam, wala da ngeen a seq contrat boo xamante ni bii dafa laaj après ñu évaluer ko. Waaye ñun contrat moral lañ am ak Sëñ Tuubaa, ndax liñ jëf ak moom mooy al bayaatu, dañoo jaayante ak moom. Ndax alxuraan moo nu jàngal naka la ñuy jaayantee. Inna alladina yubayi'unaka ka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne ñoo jox seen loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy saaba ya, dëbb ko seen loxo ne ko jaayante nañu ak yow, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Suñ borom moo ne ñoo joxuñu loxo yonent bi rek, waaye bi ñuy teg seen loxo ci loxo yonent bi, ci loxo Yàlla lañ ko teg. Kon ñun dañoo jaayante ak Sëñ Tuubaa. Jaayante ga nag lañ jaayante, alal la ci gën a tuuti, ndax bu laajoon bakkan dañu koy joxe. Kon loolu moom du nekkul lu ñuy compter ba loo xam da ngay pare na bilan bi sàngam la wala nangam ak nangam. Li ci am solo mooy mbégteem sëriñ bi. Loolu rek la ñuy dàkk, waaye du leneen.
Macha Allah. Alors ñu gis say moroom intellectuel wala say moroom professeur ñu si bëri di ci am ay gis-gis di ko gisee neneen. En tant que déjà borom xam-xam, naka ngay gisee seen gis-gis yi nga xam ne dafa waroo ak ni ngeen ko jàppee?
Waaw, ñooñu day xam nga intellectuel moom malheureusement ni ko sama classe gi jàppee ak ni mu nekkee lu sore la. Intellectuel ku jàngi tubaab dañuy foog ne mooy intellectuel, alors que dëgg-dëgg Sénégal sax boo xoolee intellectuel yi jànguñuy tubaab, li cëpp sax diine lañ gën a jàng. Waaye nag nañ jël jargon boobu rek, gannaaw l'opinion publique ñooñu la ñuy jàpp, léegi nañ wax ci jargon boobu. Te ki ci gën a fës malheureusement mooy Dame Mbodj. Waaw, avec Dame, j'ai beaucoup de respect pour lui parce que sama mbokku enseignant la, mais malheureusement Dame day déraper, ay analyse yu erroné lay def, surtout nag bu jëmee ci yoonu murit. Ndax bu mu fàtte ne on n'est pas dans un champ politique, on est dans un champ religieux. Ndax li muy wax mbakki yu waxu ko mbakki yu rek, yoonu murit la koy wax, ñun taalibe Ndakaaru la ko wax, ñun taalibe yëpp la ko wax, ndax mbakki yu suñu jëwriñ la. Am mbakki yu institution la, du jëmmam. Ku koy attaqué institution bi ngay, ndax sëriñ bee ko fi nekk mooy seen jëwriñ, moo leen yéen ñëpp mooy seen kilifa. Kon na xam ne li muy wax suñu kilifa la koy wax. Te malheureusement bu fekkoon li muy wax day dëgg sax, wala sax mu am honnêteté intellectuelle, dem def li arab yi wax bâche, te mooy dem def investigation, def gëstu, mais day am lu superficiel ci kaw ne dégg ay wax rek, dem ci média yi, dem ci télé yi di ngalalal yi wax. Bon, malheureusement avec son fameux terme layam layami jooju ñu ko xamee, moom it maa ngi koy digal na moytu ngalalal ji. Ngalalal ji bari na trop, alors que li muy ngalalal dara du ci dëgg. Et c'est malheureux. Nous on est des universitaires. Dafa am loo xamante ne bii mooy investigation, mooy chaque fois looy wax nga wutal ko preuve. Parce que bu taxawee ne Mbàkke yi da doon meeting, Mbàkke yi dafa nekk di jàppale ay président Macky Sall, di jàppale nangam, c'est pas vrai. Mbàkke yu suñu jëwriña, li ko sëriñ bi wax loo rek la wax: demal gërëmal ma président. Dañ koy gërëm. Kenn mënut a tee nag bu sëñ bi ne gërëmal leen ma diw, ñu moom muy di wax moom ngalalal bi moom muy wax. Buñ sëñ bi noonu gërëm leen ko, ñu gërëm ko. Bu sëñ bi noonu duma leen ko, bu subaa hôpital lay fanaani. Kon na sant bu baax a baax a baax, ndax ñun ndigal dong li ñuy wéyee. Il faut que mu loolu clair ci suñu bopp. Mbàkki sa jëriñ Mbàkki yu sëñ bi da ko jox instruction. C'est comme le soldat bu ñu jox instruction ne ko demal au front tirer wala nga dóor lacrymogène wala def nangam, day dem rek exécuter, yoonam nekkul ci loolu. Li ci des mooy ki joxe ordre bi, kooku moom mooy lijjanti la pourquoi.
Mais Dame Mbodj ak ñeneen ñu mel ni moom, yenn activistes yi, ñoom dañuy njort ni ci benn moment ci biir wax ji boppam la doon waxal.
Bopp kan boppam la doon waxal?
Sëñ Mbacke yu Faye.
Comment, naka la waxee boppam?
Na bu mu nee président Macky Sall ñu ngi lay gërëm. Ñenn ñu jàpp ni moom dafa doon mel ne ku nekk si politique daal, kuy xaw a cofaale mbir boppam, parce que ñu fàttali leen nit ñi xam nañu ni moom homme d'affaires la. Dañuy jàpp ni moom dafay bëgg assise wala sax bëgg am déggoo ak moom personnellement ak président Macky Sall.
Xam nga Xam nga, malheureusement le Sénégalais, il a la mémoire courte.
ñenn ñi noonu lañ ko gisee quoi en fait.
1988 yàggul, fi la ñu fekk. On était encore élève, mais on se rappelle bien li xewoon. Abdou Diouf bi ko Sëñ Blaat di gërëm, wax réalisation yi mu def Touba comme démb ci ñun. Lam ca teg mooy defar na fi forage sangam, def na fi nangam, def na fi nangam, te mës a taxaw inauguré ko. Kon loolu mu def, Sëñ Touba tax mu def ko. Ku def ngir Sëñ Touba ne taalibe yee lay fay. Daal di wax ne kon damaa bëgg bu ko benn taalibe mooy la saw carte. Daal ne ku war Abdou Diouf war nga Sëñ Touba. Année boobu am na murid yu bari yu tuskare wala ñu baree bare bare Sénégal ñu al ko, ndax la ko waral mooy dingat kàddu sëriñ bi. Mbàkki yi aussi li nga war a xam mooy mag du Makkee ko fal, li ko fal mu ëpp doole Macky. Macky dana fi jóge du yàgg, te li fal Mbàkki yu du fi jóge. Il faut loolu leer. Mbàkki yu décret falu ko, président falu ko.
Mais est-ce que jot
Kon amul lu muy protéger ci boppam. Li ko fi teg sëriñ bi la. Te Macky dana fi jóge lu yàgg incha Allah, te Sëriñ Tuubaa moom day wéy. Milliard lim bi dafa rëy. C'est pas une petite somme. Am na ñoo xam ne seen askan wépp boo leen dajalee xamuñu milliard. Buñ ko xamee it amuñu ko, buñ ko mënee it amuñu xolu joxe ko. Yenn jëmm ci réew mi ne ko dexee jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Loolu nga xam dafa waroon a dañ ko waroon a graver dans les annales de l'histoire, nga xam ne histoire da ko retenir. Ak mu def ko en pleine crise, ñu soog a jógee ci ay Covid, te ba léegi sax Covid baa ngi fi, nit ñi amuñu dara daanaka. Mu mën a fab somme bu toll noonu dugal ko ci yoonu Yàlla. Te bu leen fàtte ne murid yi, saxaaba yi ñooy seen i bàyyi ci diine. Te lii mu def, Seydina Ousmane daf ko defoon. Te moo ne saxaaba ya booba dañ ko sant gërëm ko. Yoon sa salama fanaan na guddig lëmm lu toll ni biirant ba bët set jot di ñaan suñu boroom nag ma gërëmal Seydina Ousmane baata nabiyu ila fajrin yalumu lahu raddan min Allahi. Koo xamante ne bii ab xare nga jël rek financé xare bi, ñu ñaanal la ñaan gu toll noonu. Nga xool mbokk yi lii mu def, nga xam ne daf ko roy Seydina Ousmane. Kon ñun sénégalais dañoo war a promouvoir, dañoo war a kañ, dañoo war di yëkkati suñu icônes yi ñu Yàlla jox, te bañ di leen wa jéem a gàcceel, ndax boo leen jéem a gàcceel sa bopp ngay gàcceel. Mbokk yi munoo wax a wax a wax a wax ba gàcceel ko, munu ne yow yaa ca yàqu rek. Waaye koo xam ne sëriñ bi bi muy dem, vidéo baa ngi circulé, nee na waa Ndakaaru sant naa leen, waaye sant leen Yàlla bi nga amee jëwriñ ju mel ni mbokk yi. Ñun baat boobu danoo doy. Beneen baat bu Dame Mbodj di wax ak ab député di wax ak activiste di wax ak nangam nangam, loolu moom yow la concerne. Waaye ñun li ñu amal solo mooy ngërëmul sëriñ bi, ndax isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmaanu haysu xasada. Murid amul dal mu yor lu dul l'agrément de son seigneur. Ngërëmul Yàlla rek la ñuy wër. Ngërëmul Yàlla nag bu ñu ko xasee am ci sëriñ bi daf ñu doy sëkk. Kon ñu xam ne d'ores et déjà li tàmbalee tey, ah man ba personnellement fas nañ yéene incha Allah képp ko xam ne waxati nga jëmal ci suñu kilifa, des na la tontu fañ la war a tontoo ak na ak maanaam la mu war la mu laaj lépp mooy léegi ay pour dent pour dent. Ndax man de, man mii di wax ak yow, man de très sincèrement sama dëgg rek laay wax, musuma votel Macky Sall, musuma ko votel. Waaye à partir de keroog man jël naa engagement, man Mamadou Niang, man dinaa ko votel ba xam lu ci nit man ku defal Sëñ Tuubaa toll nii la Sëñ Tuubaa waxoon, Seblaat waxoon Abdou Diouf rek, dinaa ko votel ba xam lu ci nit man ku defal lu toll nii Sëñ Tuubaa, ba xam daam day dee am dañuy rey wala lu te du ma ci yem. Mboolem universitaire yëpp danaa leen pang, dinaa leen wër, dinaa leen fexe campagne ba ñu woteel Macky Sall, ndax mbëgtem sëñ bi moo sunu mbégte nun. Ku ma xamit dinaa fexe ba nga woteel ko. Quel est le problème? Bañ nga Macky Sall te ñëpp bañ ko, gërëmoo ko, kenn waru koo gërëm. Qu'est-ce que cela veut dire? On est dans quel pays? Il faut qu'on arrête quand même. Ñoom du ñoom yor opinion publique di manipuler ni mu leen neexee. Am nañ droit gërëm Macky Sall, te gërëmuñ ko moom en tant que Macky, c'est le président de la République, c'est une institution. Te bu leen fàtte ne Sëñ Touba la woon ak l'administration coloniale, muy relation yu heurté depuis Sëñ Touba bañ ko jàppee. Te la ñu waxoon mooy il y avait lieu de l'interdire au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit complètement oubliée au Sénégal. Kon bu ñu nee ba administration boobu disparaître petit à petit, ba beneen administration ñëw taxaw fi déggoog Sëñ Touba di ko jàppale, lu taalibe yi bëgg ñu ne ca. Mais pourquoi administration boobu ka ko jiite, ka ki incarné administration boobu te mooy le président, pourquoi kenn du ko gërëm? Pourquoi des su ko jàppale quand même?
Mais nga baax ma, li ma lay relancer un peu ci par rapport li ngay wax mooy li xaw a wala sax li indi wax ji. Mooy ñenn ñi dañu jàpp ni président Macky Sall warul am troisième mandat. Ñenn ñi jàpp ni Serigne Mbackiyou Faye bu waxee li mu wax mën na pousser à ce que yenn taalibe yi wala taalibe yu bëree bëri si réew mi daal di votel président Macky Sall te warul am troisième mandat. Donc ñenn ñi dañuy gisee ni bu appel bi mën na indi beneen débat ci troisième mandat.
Waaw, déglu la tuuti nag. Gis nga li ñi dañuy insinuer ak li am dafa sore comme Yàlla ak Yàlla. Ñun on n'est pas, waxoon naa ko léegi, on n'est pas dans un champ politique, on est dans un champ religieux. Gis nga Sëñ Mountakha mi su waxoon Macky Sall na murit nañ ko fal 12 mandats, Barke Cheikh Ahmadou Bamba, dañ koy fal 12 mandats. Boo waxoon nañ ko def empereur, on va élire Macky Sall pour comme empereur, kenn mënu ci dara. Kon ñun dégluwuñu ay troisième mandat ki ay constitution. Ñun suñu kilifa li mu wax la ñuy def. Bu ne gërëm leen, ñu gërëm ko. Bu ne woteel, ñu woteel ko. Bu ne bu ko kenn woteel kenn, bu ne woon suba na wàcc, Macky du fanaan ci palais ba. Su ne woon nañ ko def, nañ ko na troisième mandat, nañ ko defal, ñu defal ko troisième ba lu ci nit man. Bu ne nañ ko defal 15 mandat, ñu defal ko 15 mandat. La ci nit man. Ndax ñun li ñuy wéyee mooy ndigal, ndax ndigal mooy caabi li nga xam ne mooy ubbi. Su ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Laa tafalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli shay'in. Sëñ Tuubaa loolu ñu jàngal: bul def dara loo xam ne amoo ci ndigal, ndax ndigal charte la ci ubbi bunt. Kon mu troisième mandat ki 15e mandat, nañu dalal seen xel, sëñ bi rek la ñuy déglu. Barke Sëñ Tuubaa, bu sëñ bi ne troisième mandat nañ fa, nañ woteel Macky, dees na ko woteel, kenn mënu ci dara. Bu ne 15e mandat, ñu woteel ko 15e mandat. Bu nee na dañ suba, mu dañ suba. Waaye ñun duñ joxeel sëñ bi ndigal. Sëñ mooy xool li ko soob mu def ko, ndax li mu wax rek dañ koy bàyyee boppam, bàyyee ko suñu bopp. Lu ñu sant ñu def ko. Leneen lu ci waaye mën a analyser nag, loolu sax analyse bopp la. Waaye ñun murid yi fii lañ ne, ci ndigalu sëñ bi rek lañ ne. Comme jëwriñ Mbàkke yu na xam ne noo ngi ci gannaawam, na ñi nga xam ne wooyu ñoo ngi koy attaqué, na nga xam ne amuñu affaire ak Mbàkke yu, mais toute une communauté lañu amal affaire. Loolu il faut mu clair.
Macha Allah, ñu fàttali leen ne Serigne Moustapha Kane ci cellule de communication bi la bokk, bokk si organisation bi yoroon mbirum jàngum xasaayid yi. Loolu yëpp ak la ca aju moom moo ko yor. Léegi nag li nga xamante ne dañu la koy laaj ci yow mi nga xamante ni maanaam jarbaat nga si Serigne Mbackiyou Faye, donc dañu lay laaj yow mi nga xamante ni jege nga ko amaana wala sax jege nga ko bu baax a baax, macha Allah. Ban taxawaay nga ko mës di xamee balaa sax mbir mi di am wala wax ji di nit ñi di ko gisee neneen? Ban yëg-yëg wala ban gis-gis nga am ci moom depuis bi nga daanaka bi nga nekkee xale bi ko mën a waxee daal?
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci laaj bu am solo boobu ngeen ñu laaj ci kii nga xam ne mooy jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay. Déjà mooy ki nga xam ni ci gàttal waajuram bi ko jur muy baayam maam Cheikh Ibrahima Fall ko uuf, tudde ko boppam, mooy ab Baay Fall. Mu judd ñu tudde ko Sëñ Touba. Waaye Yàlla dogal it mu am tawféex ju toll ni bi muy gën a nekk xale, baayam jël ko ànd ak moom yóbbu ko ba ci Sëñ Fàllu, mu fekk ko Nindi. Mu ñëw ni Sëñ Fàllu: "Kii kat sa waajur bu baax wa laa ko tuddee." Sëñ Fàllu daal ne ko na jege si, mu jege si, mu ne ko: "Yaa gën ñëpp turandoo waay." Daal mu ne ko waajuram ne ko: "Waaye nag dafa bari ay tolof tolof." Boobu fekk na léej na yëfi xale di ko gaar comme liy gaar xale yi rek. Sëñ Fàllu daal ne ko: "Màgg te jariñ te tekki rek, dara dootu ko jol." Daal di jël suuf su bari dugal ko ci poos yi muy lim soloon. Nga xam ne foofa ci saasi rek jotaay boobu, wax jooju ko Sëriñ Fàllu waxoon ne ko màgg te jariñ te tekki dal na ko, ndax macha Allah màgg na, jariñ na doomu aadama yi, waaye tekki na. Ndax màgg, jariñ ak tekki weesuwul nga gëm Sëñ Tuubaa, doonub taalibe, investir ci sa réew investissement yoo xamante ni taxawal nga fi ay entreprise ak société yoo xam ni mën naa koo lim. Bu dul publicité, mën naa la ci limal yu bari yoo xamante ni Mbàkke yu moo ko def, defal ko am réewam te yàqul ci ak taalibeem dara. Mu jëf yeneen i jëf yoo xamante ni aussi ci yoon wi jëf yu ne fàng la, ndax boo xoolee li ko dalee ci Sëñ Fàllu moomu ma la wax ba ci Sëñ Abdou Lahad mi nga xamante ni nag jaxasoom ak doomi Sëriñ Touba mi ngi gën a leere ci Sëñ Abdou Lahad Mbàkke. Sëñ Abdou Lahad jëloon ko def ko doomam, def ko léppam, teg ko ci wetam, ba daan na jóge këram di ñëw kër Mbàkke yu. Kër gii sëñ Mbàkke yu nekk ci Touba, Sëñ Abdou Lahad ko jox, ñëw na miraaran ànd ak moom. Sëriñ Saaliw waxi nopp, Sëñ Abdul Xaadar waxi nopp, Soxna May waxi nopp, Cheikh Mouhamadou Mourtada mi caatum Sëñ Touba ñëw na miraaran kër Mbàkke yu fekk ma fa man. Kon njabootu Sëriñ Touba yi, ngërëmam ci njabootu Sëriñ Touba yooyu la njëkkee. Te ku ci ne la nga gis ci moom mooy bëgg sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi, te Sëriñ Touba ñaar yooyu moo ciy jëriñ doomu aadama, ndax li mu yor yëfi Yàlla la. Ci lu gàtt rek ngir jëkkanteeg temps bi, ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine mi njëkk a toog toogaayub sëtu Sëñ Touba muy Sëñ Baara, bi mu ñëwee la ko jox représentant wu xalifa général des Mourides, mooy kàddu gi mu yor. Xool Masaalikul Jinaan it daal ne li ma bëgg ci jumaa ji Mbàkke yu Fay moo ko man, daal di ko koy jox. Waaye bi jumaa ji noppee, biñ ko xoolee xam nañ ne li Alaaji Baara waxoon ne li ma bëgg Mbàkke yoo ko man, moom ku ñëw rek dina xam ne lam bëggoon Mbàkke yu Fay ko man. Yàlla def it Sëriñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee confirmé loolu, ànd ak moom ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nga xam ne yàlla na fi yàgg lool te wér, tegu xeer wu njëkk wa moo ca àndoon. Dégg ngeen Cheikh Bass ni mu ko waxee démb, ni la sëñ Fallou waxoon ne jumaay Tuubaa jii day xeer wu njëkk wa man la, xeer wu mujj wi man la. Ndax sëñ Fallou tegoon xeer wa ànd koog sëñ Modou Moustapha, bi jumaa ji noppeet sëñ Fallou ñëw julli ko, tijj ko, julli ko. Sëñ Mountakha mii keroog bi sëñ Saliou yable moo ànd ci tegu xeer wi, waaye biñ koy tijjeet moom la yàlla dogal ni moo ko tijj, mu wóolu ko, gërëm ko, di ko sant ay liggéey yoo xamante ni liggéey bu ñëw mu réussir ko. Biñ koy door a jox liggéey sëñ Tuubaa bi, dafa waxoon ñaari baat yu am solo. Nee na dërëmu sëñ Tuubaa mook sàngara ak yàpp mbaama yem ci man, parce que jullit laa, loolu dafa araam ci man. Jullit ku ne xam ne ni jullit moom du naan, du lekk yàpp mbaam. Nee na ni ko loolu araame, benn dërëm bu sëriñ bi moom noonu la ko araame. Waaye nag waxu ko, da koo jëf. Lépp lu mu mën a doon ñu teg ko ci loxoom, bu àggee dina ko réussir noo xamante di nga xam ne kii gëm-gëmam ak bëggam sëriñ Touba moo ko may lii. Yàlla defit nag muy koo xamante ni loo mën a wax ci moom, même ñii di ko critiquer di wax, ku ci jotaay ak moom 5 minutes wala 10 minutes di nga yedd sa bopp. Ndax nit boo ko fréquenté woo, jaxase woo, jaxasoo ak moom, bokk ak moom yenn mbir yi, mënoo koo identifier mukk. Man nga nekk nag peut-être am noonam wala arrangé wala ci jëfinam wala waxinam, nga toog fële di sànni say xeer. Waaye nit la koo xamante ni nit ku ko gën a baax xaw ma ko, nit ku ko gën a jullite xaw ma ko. Nit la koo xamante ni ay mbokkam ñoo ko njëkk a gërëm. Sëñ Bay Jaxate moo waxoon sëriñ bi ni ko: defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Waaye moom Mbàkkiyu ay mbokkam, environnement am la njëkk a dimbali, door a dimbali ay jàmbur, ndax dañoo wax ne bay ci say wóom. Muy koo xam ni tamit liy jariñ nit, li nga xamante ni mooy tax nit mën a jariñoo ci àddina, mooy gëm-gëm. Boo gëmee, boo amee gëm-gëm boobu ba noppi, nga xam sa bopp, ndax dañoo wax ni ku xamul sa bopp ñu fawee la. Mbàkk yi boo ko dee fréquenté, li may wax nii ñu bari mën nañ maa seede, di nga am xel, di nga am fit, di nga am courage, di nga gëm Sëñ Tuubaa, di nga bëgg sa réew, di nga tabe, kenn du la mën a xoqatal, di nga am ay qualité yoo xamante ni soo ko amee, foo mën a dem foofa, lu ñuy duufal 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 la fa ne, loolu du la saf, parce que fi nga ne, li nga fi jotu dund dalay doy sëkk ba doo mën a dem di àbbi leneen fenn. Te am na loo xam ne boo ko xasee am doy na. Mais ci gàttal daal, sëñ Mbàkke yu mooy koo xamante ni murit la, te Sëriñ Tuubaa du juum. Sëriñ Tuubaa ni yàlla di jëfe lay jëf. Nit mooy juum di wax lu ko neex, waaye sëñ Tuubaa moom, parce que ñun jàppe woon ko nit ñun, parce que lim def nit mënu ko. Bokk na ci lim wax moom sëñ Tuubaa, nee na yonent yi fi jiitu woon te alxuraan indi leen wax seeni histoire, nga xam ne yonent bu ne ànd nga ak say nit xeex, ñu rey ci yow, nga rey ci ñoo ña nga doon xeexal, di jàllale message suñ borom bi ba def ay karaama yu baree bari yoo xam ne mën nañ cee ñëw ci yu bari. Mais nee na bokk na moom ci mission mooy yonent yooyu ma lay limal noonu, luñ bari bari, bépp yonent boo xamante ne àndoon nga ak mbooloo def dara, Sëñ Tuubaa nee na bu ma ñëwee man kese maay def la yonent boobu defoon ak mbooloo yooyu, ba nga xam ne su ma ko defee ba réussir, dinañ ko gëmee yonent boobu nga xamante ni waxoon nañ histoire am. Xam nga kon ku mel noonu ku ko am jërul ngay wuti dara. Kooku nag la sëñ Mbàkke yu yemalewul ak daara, ba tax ki jëf ba raw la mënoo wax ba dab ko. Ci gàttal, sëñ Mbàkke yu moom mooy koo xamante ni daal ku am valeur la, taalibeeb sëriñ Tuubaa la, jëwriñ la. Te fii mu agsi nii, como du fi agsi. Sëriñ bi ay tappale ak i làmbatu ak i jéem a lijjanti noonu, déedéet, loolu du may dara ci sëñ bi. Sëñ bi moom, li sëñ Seex Jëmb Faal waxoon rek, yal na yàlla dolli ay leeram, nee na liy maye dara ci sëñ Tuubaa, dee du ko maye, dee wett a koy maye. Dee wett nag mooy joxe sa bopp. Sëñ Mbàkke yu nee na bu dee da nga ni sëriñ bi jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, moomatoo sa bopp. Mooy li sëñ Mamadou ñaa wax ko, sëñ Mamor wax ko. Ku moomul boppam nag, ki ko moom moo am droit ci moom, moo ko naan defal lii mu def, bàyyi lii mu bàyyi, loolu mu bàyyi. Amatul bëgg-bëgg, amatul lu muy xool, amatul lu muy def. Waaw, kon ci gàttal ci mbirum jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay, kooku mooy jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay, Cheikh bi.